Ci diiwaan yi ci gën a siiw mooy Fulkul Masxoon, moom Sëriñ Tuubaa xaadalaw laaw maxtaaraloo moo ko dajaleel boppam. Am na ñu ni bu siiw bi sëriñ bi dajalewu ko. Ak diiwaanu xasaayidi al muqayyadati bi ayatil qur'aan, ci diiwaan yi la bokk. Ak diiwaanu xasaayidi al muqayyadati bi xayri ayatil qur'aan, ak diiwaanu salawaat yi, ak diiwaanu noori daareni, ak diiwaanu saadatil muridin. Yii yépp Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu moo leen dajale. Bum ci masaa dajale ba mat, xëy na moo ko daan wutal aw tur ci xasida yi. Sëriñ Suhaybu radiallahu taala anhu am na diiwaan bum dajale bu tudd Miftaaxul Muna wa Suul. Sëriñ Amidun Lo itam am na diiwaan bu rëy bu tudd Almuntaxabaat, boo xam ne da koy def ay xaaj, di ko génne ginnaaw, di ko génne benn ginnaaw benn, bum génne beneen, xëy na jeexul ba léegi. Sëriñ Moodu Jàng rahimahullahu taala anhu dajale na ay diiwaan yoo xam ni xasiday ginnaaw géej gi la ci doon dajale, ndax li sëriñ bi wax ni xasiday njëkki géej gi nanguwuñ ko, te mooy li mu wax ni li ya'lam kullu man ta'allaqa biya annani tawajjahtu ila Allahi tabaraka wa taala bi tawalifa yakunu fiha naf'u almuslimina wal muslimat fi dunya wal axira, wa anna jamia ma katabtuhu fi ghaybati albahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka wa dhikrun wa shukrun wa jihadun la ghayr, wa lidhalika mana'tu min naqlihi wa satartuhu, wa amma ma qablaha min almakatibi falam yuqbal minhu shay'un, wa man arada an yantafi'a fi dunya wal akhirah falyajtahid fima katabtuhu fi baqiyati mukthi ama shahidna bi karim. Fa tilka almakatibu faqat khayra alqur'ani wal hadisi qat'an, wa laha barakatun azima lam takun fi khayriha min at-tawalif. Képp ku aju ci man na xam ni dama jublu sunu boroom ci ay taalif yoo xam ni njariñu jullit yu góor yépp ak yu jigéen yi dana ci nekk ci àdduna ak alaxira. Mboolem li ma bind bi ma nekkee ci géej gi nag, dama ci doon liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ak a zikk, ak a sikkar, ak a sant, ak a jihaad, du leneen. Looloo tax ma tere ko ko toxal, suturaal ko. La njëkk géej gi nag nanguwuñ ci dara. Képp ku bëgg a jariñu na farlu ci li ma bind ci li des ci sama sax, te mooy li tembale ama bak sa sin di wéy. Bind yooyee kawe na lu dul Alxuraan ak xadiis ci lu dog, am nañ barke yoo boo xam ni nekkul ci yeneen taalif. Ak lim wax ni wan wi hinda xiraati xasidatin min xasaidi ma chita fa innaka tajiduhu insha Allahu taala in kunta mima qultuhu ba'da xuruji min Jolof aw qultuhu fi tilka sana qabla alxuruj, wa ama alxasaidu allati qablaha fala. Boo dee jàng ak xasida ci sama xasida yi, yéene ci lu la neex, kon danga ko am insha Allahu taala, bu fekkee bokk na ci li ma wax ginnaaw bi ma génnee Jolof wala laataa may génn ci an mooma. Ama xasida ya ko jiitu nag déedéet. Bari na nag ay taalibe yoo xam ni dañuy wax ni xanaa ba muy dajale loolu amaana daa gisul maxawta ma alayya marra min bala yaa man jamia xiddami taxabala, nga xam ni day wax ni yow sama boroom nangu nga sama liggéey yépp. Ak lu mel ni xabilta lii min asasin li balshashi munabbihan fi daaka amala shashi. Ak lim wax ni rafaa ma katabtuhu min ashashi, rafaa ma katabtuhu min ashashi munabbihan fi rafihi fi hamsashi, nga xam ni da ciy wax ni li tàmbalee 1301 ba 1332 nangul nga ma ko yow sunu boroom, waaye yaa ngi ma ko xamal ci 1330. Ba tey yëkkatil nga ma ko, waaye yaa ngi ma ci yee ci hamsashin 1345 ci gàddaay gi. Ak li Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ci Alminaxul Miskiya xëtu 15 ni am na jullik suba goo xam ni sëriñ bi daa yéexe génn lool ginnaaw nootu gi ba ñu bari jaaxle. Bi mu génnee ba julli ba sëlmal la wax ni sama boroom dama diggoon ni dana yëkkati mbooleem li ma bind dale ko ci asashin ba masashin yóbbu ko ca xarash ak kursi yu, te bu lool yi am damay fàddu. Bi ginnaaw gee lañ ko tàmbali woon ba bi may ñëw ci yéen lay door a jeex. Su ko defee ni ñuy boolee ñaari wax yooyu nga xam ni sëriñ bi moo ko wax, mooy dañuy wax ni bi muy wax naan nanguwuñ ci dara, boobu sunu boroom yéegu ko ci xamal ko ni nangu nañ ko. Bam ko xamee te muy lu ko bett la ni faja ani bi kaw ni kulli xarfi katabtuhu liya bi ajrin shirfi.
Moo tax murit bi li mu war a jéem a xam mooy ndax xasida gi Sëriñ Tuubaa xaadala lahu maxtaara lahu moo ko way wala déet. Waaye nekki laajte xasida gi njëkki géej gi la wala déet, moom man ànduma ci. Boo koy def ngir bu ko doonul nga bàyyi ko. Ba tey Sëriñ Moustapha xasida am na ay diiwaan yum dajale yoo xam ni mat na 7. Diwaan bu ci nekk 313 la koy def. Ba tey am na almuntaxabaat boo xam ni Sëriñ Amsatu moo ko bind, muy xasida yoo xam ni Sëriñ Saalihu yàlla na fi yàgg téwér moo ko tànn, muy xisnul abraar wakaan xaqan wala xad karam na farij rabbi may faw. Ba tey am na almuntaxabaat boo xam ni Sëriñ Saalihu yàlla na fi yàgg téwér moo ci dajale xasida yi ñuy yëkkati dale ko ci gis bu ak mawaahibu ak muxaddamaat muy wéy. Ba tey am na diwaan boo xam ni maa ko tudde an-nafahaat, dajale ci ñeenti xasida yoo xam ni Sëriñ Saalihu yàlla na fi yàgg téwér moo ñu ko digaloon, ñu ni ñu day ganit ci jaamu Yàlla ak bëgg Yàlla sunu boroom, muy nooru daare ni Jaalibatul Maraaxib, Matlabul Fawzayni ak Kanzul Muhtadin. Ba tey bitim réew bari na ay diiwaan yuñ fay dajale wala ñu ko fay moole lool. Ci biir diwaan yi Sëriñ Abdou Lahad dajale woon nag, am na ci xasida goo xam ni Sëriñ Abdourahman mu Sëriñ Abdou Xuddoos mu Maam Ceerno Ibrahima Faati moo ko way, ndax daa nekkoon ci biir ay xasida bañ moolaale ko. Moo tàmmulee fii: bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa kulli man wala. Nasmu suwari tanzil ala xasabi tartibiha fi nusul. Alhamdulillahi alladi qad ansala kitaabahu ala nabi farattala Muhammadin alayhi bil Ali alkiram wa sahbihi xayru salatin wa salaam, fa kaana dusturan li kulli almuslimin wa xujjatan ala jamii alalamin. Man li hudaahu maala fa huwa muhtadi wa man taxalla anhu fa huwa murtadi. Wa baadu fal qur'anu ya xalili lahu tarattubun lada nusuli wa xasduna tabyinu tartibi suwar lada nuzuliha bi nazmin yasdahir. Banim jeexe, am na ñu ni Sëriñ Abdou Lahad radiallahu taala anhu moo digle ñu bàyyi ko ca biir diwaan bam nekk.